Muhammad ku ko sopp defal nii. Tannabahu anna nuural xalmi laylakum xanxala fi xikmatin min afxaril qiyam. Laylal arubati xaalat dur fi rajabin summa munadi yunaadi musmail fahim.
Maodo ne wasalliyan ya ilahi wajziyan abadan anna Muhammadan al-Mukhtar.
Ku ma soppal Yonnen laylal arubati xaalan dur fi rajabin summa munadina de musmail fahim.
Maodo ne wasalliyan ya ilahi wajziyan abadan anna Muhammadan al-Mukhtar.
Seen loxo yi ci Yonnen laylal
arubati xallat dur fi rajab
summa
munadi
yunaadi musmail fahim.
Maodo ne wasalliyan ya ilahi wajziyan abadan anna Muhammadan al-Mukhtar.
Sayyidina Muhammad tannabahu anna nuural xaami laylakum
xad xalla fi
ximatin min afxaril xiyam.
Maodo ne wasalliyan ya ilahi wajziyan
abada
anna Muhammadan al-Mukhtar.
Sayyidina Muhammad tannabahu anna nuural xaami laylakum
xad xalla fi
ximatin min afxaril
Maodo ne wasalliyan ya ilahi wajziyan abadan anna Muhammadan al-Mukhtar.
Mamadana wa innahu iz arada Allahu nas'atana abana min nurihi nurana bil alam.
Maodo ne wasalliyan
ya ilahi abada
wajziyan déggal anna Muhammadan al-Mukhtar.
Seen loxo yi ci Yonnen wa innahu iz arada Allahu nas'atana abana min nurihi nurana bil alam.
Déggal wasalliyan ya ilahi wajziyan abada wayna Mukhtar.
Seydi Hadji Malick wa innahu iz arada Allahu nas'atana abana min nurihi nurana bil alam.
Maodo ne wasalliyan ya ilahi wajziyan wayna Mukhtar.
Sayyiduna Muhammad innal
awalima
maaliha wa safilha asiqatun talaat min afdalin nas.
Njogu faama wasalliyan ya ilahi
wajziyan abada.
Mukhtar.
Sayyiduna Muhammad Aminatul
bintu Wahbin ibni Abdil Manaf ibn
Zaratu ibn al-Mustafa al-Ali.
Digli wasalliyan ya ilahi
wajziyan abada.
Mukhtar.
Fi bëgg Yonnen wasalliyan Ya ilahi wajziyan abadan anna Muhammadan mutar fil khidam.
Madane wasalliyan ya ilahi
wajziyan anna
Mam Maodo nee na rabbun tabaraka
aw rabbun tahaddasa aw rabbun taala uluwan rabbi.
Mam Maodo nee na rabbun tabaraka aw rabbun tahaddasa aw rabbun.
Alaaji Malik ne Mam Maodo ne rabbun tabaraka aw rabbun tahaddasa aw rabb Alaaji Malik ne wan rabbi Yàlla.
Maodo nee na rabbun tabaraka aw rabbun tahaddasa aw rabbun taala Malik ne rabbi.
Ana gaayu yonnen rabbun tabaraka aw rabbun tahaddasa aw rabbun Alaaji Malik ne wan rabbi Yàlla.
Maodo nee na rabbun tabaraka aw rabbun tahaddasa Aw rabbun taala rabbi.
Waaw waaw. Mam Maodo ne rabbun tabaraka aw rabbun tahaddasa aw rabbun Alaaji Malik ne wan rabbi Yàlla.
Rabbun tabaraka
Yee yee. Waaw waaw.
Aw rabbun taala rabbi.
Ahmadul Xadim baram jumaa ji neen.
Baay Basak Baara maam yi doonay Cheikh Mbacke góor gi tawloo Moustapha.
Baayi Basak Baara maami doon ak Cheikh Mbacke ne góor gi tawlo Musa waaw Carlo Murtada baayi Basak Baara baayi Basak Baara borom jumaa ji ne Sëriñ Bamba nga naan Seydina Muhammad antal karim.
Anna alxadimu.
Anal xadimu.
Dahran.
Dahran udimu fika sana. Antal karim anal xadimu dahran udimu fika sana.
Antal karim.
Anal xadimu dahran udimu
fika sana.
Mamba neena antal karima anal xadimu dahran udimu fika sanaya.
Anal karim.
Anal dahran
fika sana.
Sëñ Bamba neena antal karima anal xadima dahran udimu fika sanaya.
Antal karim.
Waaw waaw. Sëñ Bamba neena
Udimu fika sana.
Bamba nga naan naa la jalaala naa la jamaala liman taala rabbu samaaya.
Jamaala liman tasir Bamba ne rabbi sama.
Seyxul Xadim nee na naa la jalaala naa la jamaala liman taala rabbu samaaya.
Waaw waaw. Bilaay ma naan la waaw góor sa jëf ji daa foor juróomi sooro yombul ci
Sëñ Fallu daal ma naan la waaw góor sa jëf ji daa foor juróom ñaari sooror yombul ci réew mi.
Fallu Galas ma naan la waaw góor sa jëf ji daa foor Juróom ñaari sooro yombul ci réew.
Sëñ Fallu Galas manaan la waaw góor.
Billaahi, sa jëf Lu tax?
ji daa foor. Juróom ñaari sooroor yombul ci réew mi.
Waaye maa ngi giñ naan Bilaay walaay, Maam Limaamoy Rasuul. Wax leen, maa ngi giñ naan bilaay walaay,
Maam Limaamoy Rasuul.
Wax leen, maa ngi giñ naan bilaay walaay, Maam Limaamoy Rasuul.
Laay.
Ngiñ du caaxaan ci Rabbana, moo ka wax moom Limaamu Laay. Yaa Muhammadu Rasuulullaay, yaa Muhammadu Xabiibalaay, Mahdi yooy xayru xalxulaay, mooy aboo seydi roowalaay, géeja baawaan
fa jàmmalaay, ndox ma neex teenu jàmmalaay.
Teen bi teenu sam-sama ñamal Teen bi teenu sam-sama ñamal.
te set. Naan naa ko.
Mustafa tëdd fa jàmmalaay, dellu xool géejawaay te xool duus yu rëy yaag na muy géej gi masla laal taaxum jàmm. Géej gi géej a jëkk a gëm.
Limaamu
Géej gi masla laal taaxum jàmm. Géej gi géej a jëkk a gëm Limaamu Xool sa stade bu mag ba, xool Parcelles Assainies, xool Géejawaay, buuri réew maak sëriñ sa ñoom ñëpp a yem ba fa Limaamu Laay.
Laay.
Dellu xool aéroport Dakar.
Waaw waaw, xool fu waar, xool porum Dakar, xool ca Océan te dellu xool sëg ya na ca booru jàmmalaay.
Sëg ya ne ca booru
Xool ca stade bu mag ba.
Xool sa stade
bu mag ba, xool Parcelles Assainies, xool Géejawaay, dulu réew maak sëriñ sa ñoom ñëpp a yem ba fa Limaamu Laay.
Réew mi lu mu am
ca ay ngane fële ca baay laay la bàyyi ko.
Réew ma lu mu am
ci ay fële ca baay laay la bàyyi ko. Yab si Njaga Njaay daw del si waat. Yab si Njaga Njaay daw del si waat. Yab si Njaga Njaay daw del si waat.
Yëpp ci Njaga Njaay
daw del si waat. Ñun ñu toog gëm Limaamu Laay.
Xayru xalqe
nga jàmmalaay, roowu laay
feeru Kambareen, bayti Maamur la nuy siyaar ngir dëggal waxi Limaamu Ñun daal bayti Maamur la nuy bége, moom la am laa kuy siyaar, moo di peeyu Baay Seydina buy julee Maam Limaamu Laay, leeri Baay Maamur Waay waay, déglu leen tey ma bàkka njaag.
Laay. jolli na. Bakkal gaynde
Déglu leen tey ma bàkka njaag.
Bakkal gaynde njaay.
Tey ma bàkka njaag.
Bakkal gaynde njaay.
Tey ma bàkka njaag.
Bakkal gaynde njaay moo di roowu laay.
Samaam.
Xën ma baayam daan doori góor, moom la doon ne ca Limaamu Laay.
Amirul
Mu'miniina mooy roowu laay, foo gëmee mu am, soo bañee Yàlla def na lii.
Jant fenk di
Rasulullah.
Maa kañee yoo
fa am nga neel.
Maa kañee
yoo fa am nga neel.
Xëy da koog suufus jàmmalaay.
Waa Yoof
xëy di naan teenu
jàmmalaay.
Xëy da koog xayrul anbiya.
Waa Yoof xëy dëkkoog Seydina Mañ. Waa Yoof Seydi Thiaw.
Seydi Babacar.
Waa Yoof Seydi Ngala Waa Yoof Abdoulaye bun Imaama Laay.
Maalik kay Amar. Seydi Thiaw
doomi Baay Mandione.
Seydi Ran
doomi Baay Mandione.
Maa yërëm gaaña
ñëwee di njiin.
Maa yërëm gaaña
ñëwee di njiin.
Dem dëkkoog suufus jàmmalaay.
Waaw waaw, kaste seen xol ya ndax ki ñaan ñooña du nu am ridwaanu laay. Bu nu wutal maas Limaamu Laay, njiin amul maas ci àddina, moo di baayum mi ndew yi kii Doy na seen baay Limaamu Laay.
Abdoulaye Thiaw Abiba.
Woo doomi baay. Wax leen Abdoulaye Thiaw Abibalaay.
Doomi baay Seydi yaanu.
Sanga bee foofi mën a jëm yóbbaale noo.
Baay Abo.
Gaal gu suy dem yóbbaale noo.
Baay Abo.
Doy nga noo baay yóbbaale noo.
Baay Abo.
Yaa ma gën baay yóbbaale noo. Te yaa nu gën maam yóbbaale noo. Xam nga diiwaan yóbbaale noo. Am nga fay cër yóbbaale noo. Xam nga rituwaan yóbbaale noo. Am nga fay cër yóbbaale noo. Bul nu fàtte ñun yóbbaale noo. Sa baay yoonal yow cofeel ci yow.
sunu Abdoulaye sunu cofeel
ci yow. Suukar ak lem danoo melul. Naar bëggul noonu ay Maa la nduroleeg Abdoulaye, Abdoulaye sunu cofeel ci yow.
gëléem. Limaamu
Suukar ak lem danoo melul. Naar bëggul noonu ay gëléem. Te maa la nuroleeg Limaamu
Waay waay, góor ñi booloog jigéen ñi tey. Formé daayira Ousseynou Laay.
Waaw.
Seen turay
waa ñu roo walaay.
Loolu mooy may
Ousseynou Laay.
Loolu mooy may
Ousseynou Laay.
Mat na lool moo taliw Fóot ba set fóotal Billaahi.
ñoñam. waa këram. Moo nu gën a gëm Limaamu Laay.
Bi si leen njiin
sa woote ba nuy matal farata yaak sunnaam sa moytu lu mu aay luy ngërëm. Abdoulaye baykat ak gàncaxam bu naat.
Wallaahi.
Bën ba muy xool ëllëer ci moom.
Ndeysaan.
Gàddu naa sama goppub cofeel. Yéene ko bay ci Abdoulaye.
Ya rabbana kurama.
Amiin.
Atmim maxaasidana ya rabbana kurama.
Amiin.
Farrij biha kurbana ya daafi an nexami. Yaa rabbi noo ngi lay ñaan nga jéggal nu sunuy tooñ.
Amiin.
Yaa rabbi noo ngi lay ñaan nga jéggal nu sunuy tooñ.
Amiin.
Yaa rabbi noo ngi lay ñaan nga jéggal nu sunuy tooñ.
Amiin.
Raxas xol yi ba mu feex tàbbal ci ay leer barke amiina yaa rabbana bi jaayi seydina.
Amiin.
Imaamil mahdiyuna wa sahbiyal karami allahumma najjina maa najyin.
Amiin.
Wala tuhlikna mal halikin.
Amiin.
Safan sanan wal mulka daimu imaam al mursalin barakati allahumma baabal bushra bi
kalimati la ilaha illa Allah amin.
Bi lafzi la ilaha mawlana
mawlana mawlana
jalil.
Mawlana
mawlaaya kabirun.
Kabirun basirun nasirun.
ma lahu Samiun basirun katibul arzaaq.
Kullu shay'in fanin illa Allah.
Yàlla Yàlla nangul, Yàlla Yàlla nangul. Kon ñu jox kaddu président Ablaye ak président Limaamu. Limaamu nee na jox na kaddu président Ablaye, ñu fàttali yëf yi ak programme yi, joxe kaddu yu ngërëm. Suñu joxee jox Baye Libaas wala ku ci bëgg a sànni kaddu rek mu sànni ci kaddu ngërëm. Xam nañ ne guddi na, defe naa président moom mi 4 heures ba xam 5 heures fii la ko fekk mu toog fi boobu léegi ak ñi ñëw seen ginnaaw ñëpp. Defe naa Ali mu ngi nii ba New Albany la jóge ndax bis bi rek dawul ñëw, moom lay xaritam yeeg ñëpp ngi fi. Kon rek ñu jox kàddu gi président, gërëm jigéen ñi, macha Allah, tey jàmbaar lañ lool. Waaw, ay jàmbaar lañ lool tey moom, macha Allah. Waaye Papa Laay moom xorom na mbir mi ba mu saf. Gis ngeen dafa dawalee at la nu tuddi Chicago ba fii ngir ñëw. Waaye Adja Khoudia, sa ngërëm ak sa ñaan teg nañ ko ci sa loxo sang bu tedd bii Adama moo lay ñaanal, moo lay sant, moo lay gërëm. Yal na Yàlla fay. Fa dëgg Yàlla daal, ah, su ma ko ragalee wax dama naan waa Sénégal dàqalew ñu gàmmu. Waaw, kon ñu jox président.